Dugg ci réew mi. La Tribune ne ko moo taxit dog nañu tipp yoon wi jàngoro ji jaar ba dugg ci réew mi. Dootuñu nangooti avion di jóge France, Espagne, Italie, Portugal, Algérie ak Tunisie di dugg ci réew mi. Enquête dina kay nañu dogal boobee dogal la bu nar a jural ay jafe-jafe lii di tourisme bi ak fret bi. L'Observateur ne ko loolee ci gën a tuuti, ndax tëju gi ñu bëgg a tëju, bu yàggee lu ñuy dundee danañu të. Ousmane Mbaye di directeur commerce intérieur di xamle ci biir journal L'Observateur ne stock bu réew mi mën a dundee 2 jàpp 3 weer am na fi, waaye bu ko rombee dafay doy waar. Tëj gi ñu tëj frontières yi ci jaww jeeg ci géej gi, journal Le Quotidien gis ci ne koom-koom gi di économie bi moo nar a coronavirus, ndax bu boobaa ak dund dootu jugeeti bitim réew di dugg ci réew mi. Te li mu nar a njëkk a jur ni ay jafe-jafe mooy ay recette fiscale ak recette douanière yuy wàññeeku. Karim Wade ma ca Dowa, Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne nee na ànd nag président Macky Sall ci dogal yi mu jël, te it mi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Thierno Bocoum jël kàddu gi ci Les Échos, nee na président Macky Sall na génnee 8 milliards yi mu amee ni ay fonds politique, joxe ko ñu xeex ci coronavirus bi, baa mu am lenn lu mu ca joxe. Sadio Mané joxe na 30 million. Record yéene kay moo ko bind. Ubbil journal bi. Xeex gi ñuy xeex ak Covid 19 bi ci Sénégal tax na footballkatu Sénégal bi di Sadio Mané yëkkati 30 million jébbal ko Comité national gestion épidémie corona bi ngir jàppale ko ko ci xeex bi. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr ak leneen lu muy xeex, muy ñi wër di wax naan coronavirus amul ci Sénégal, xeex ba tàmbali naa jurus lëf. Grand Place ni ñu ci ñi ko doon wax, ñi ca njëkk am lente ak yoon ñoo di Abdoulaye Mbaye Peex ak Salbe Ndom. Communicateur traditionnel bi di Abdoulaye Mbaye Peex ma nga woon ca gendarmerie. Journal bi nañu waaye la tax yàggu fa mooy bi ko gendarmerie laajee li nga wax foo ko teg, dana leen tuub naa wax ji, billaahi dootuma ko waxatee. Keneen ku ko waxoon te gendarme yi woolu ko Grand Place ne nañu moo di Salbe Ndom, waaye li ci ñuul moo di moom seetkat bi dafa fa réer, kenn xamul fan la nekk, te it kenn mënu koo jot téléphone. Enquête nañu en tout cas gendarme yu section recherche ñoo ngi koy xaar, convoqué nañu ko tey ji 11h ci yor yor. Abdoulaye Mbaye Peex moom it woolu woon nañu ko démb, déglu ko, libéré ko. Ñu libéré wu ci waxi corona bi te dem ci Libération mi ñu xëy livré ay xibaar yu jëm ci Khady Diouf, mooy xale bu jigéen bu 15 at bi ñu reyeen ca Thiès ba muy faatu. Journal bi nee nañu mi ngi woon ak ëmb bu toll ci 2 weer. Libération nañu ki ñuy tuumal ne moo ko faat nangu na ne moo ko def. Assane Fall la tudd, nee na ñàkk pexe moo tax mu rey xale bu jigéen bi, ak buum la jël xoje ko ko ba mu jaare ca faatu. Yéenekaay bi nañu Assane Fall xamal na enquêteurs yi ne dane woon xale bu jigéen bi na bàyyi di wër di wax naan maa ko ëmbal, ndax loolee rafetul ci sama der.